Daal leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. HCCT ak CESE bi ñu bëgg a faat tàbbal géej. Le Soleil nee na Bennoo wallu na leen. Kon ba tey jii HCCT ak CESE juguñu fi, ndax plénière ba démb tàngoon na jër te it nag métti woon na. Intercoalition Yewwi ak Wallu ñoom expliqué nañu solos projet bi, waaye teewul waa Benno Bokk Yaakaar ñoom di sàkku rek ñu dindi fonds politique yeeg fonds commun yi, moo gën ñu bëgg a daaneel HCCT ak CESE. Abdou Mbow, motion de censure moom la bëgg a déposer ngir daaneel gouvernement bi. Ayib Daffé ne fi mu nekk nii kay li am ba des mooy jël benn décret ngir jële fi Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo. Le Regard ne en tout cas projet bi moom tàbbal nañu ko géej fa yàllaawu, te projet de loi ngir soppi constitution bi ñu rejeté. Lii Quotidien nee na Diomaye ñàkk na te Sonko ñoo ngi moo ngi ci guuta, ndax ki nga xam ni moo di Abdou Mbow nee na tey ci talaata ji dina déposer ab motion de censure ngir daaneel gouvernement wam. Le Quotidien teg ci ni Benno moo rejeté projet Diomaye bi, ndax seen 83 députés yépp a wote contre. Le Témoin Quotidien di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na projet de loi bu dissolution CESE ak HCCT, 83 députés ñoo wote ngir rejeté ko, 80 ñoo wote rek ngir ñu valider ko. Ba tax Sud Quotidien ne assemblée bañal nañu Diomaye li mu bëggoon te mooy tas HCCT ak CESE, waaye yor yor bi nee na Bennoo daa gas paxam ba mu xóot ci langu politique bi ak rejeté bi nga xam ni def na ko loi, projet de loi boobule. Teg ci nag bu ñu sukkandikoo ci Le Public, Macky Sall daa bëgg a faat Benno Bokk Yaakaar, taxawal beneen coalition bu dëgër ngir jàmmaarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Ndax Antenne Quotidien nee na moom mi fi nekkoon njiitu réew déggoo na ak secrétaire exécutif permanent élargi bi ngir taxawal alliance politique bu bees ngir nag waajal législative yi nga xam ni ca la ñu jëm, nga xam ni ci yoon ci atum 2025 la war a am, ak local yi war a am 2027, ak xaaraale présidentielle yu 2029 yi. Le Dakar waa Quotidien moom li mu gis mooy Gatsa Gatsa tome 2 moo tàmbaliwaat ak yëngu-yëngu yi nga xam ni moom la ñuy nemmeeku ci république bi. Yéenekaay bi ne gannaaw jàmmaarloo Ousmane Sonko ak Macky Sall, jamono ji gouvernement bu Sonko bi ci boppam mooy jàmmaarloo ko kujje gi. Ñu jàll ci Révélation mi ñuy xamal ni Serigne Modou Bousso Dieng wuyu ji woon na démb waa cybercriminalité, gannaaw bi nga xam ne dañu kaa woolu ci plainte bi ko Cheikh Oumar Diagne plainte woon. Moom nag yéenekaay bi nee na daa dëggalaat ay kàddoom ci kanamu enquêteurs yi. Booba fekk na waa Mbuur di jooy seen ay doom yi nga xam ne ñoo des ci géej gi. Suusu am moo ko xamal ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne lu ëpp 20 ndaw yoo xam ne ñu ngi dëkkee ca quartier Tefes bu Mbuur ñoo doon jéem mbëkki, te boobu ba tey nag kenn xamul ci ñoom dara, kenn xamul ci li ñu nekk, te def na 19 fan. Jëwriñ bi ñu dénk forces armées ak naataangoom bi nga xam ni moo yor njàng meeg njàngale mi, Antenne Quotidien nee na dañoo bëgg a taxawal benn lycée nation armée pour la qualité et l'équité. Coowal marché ya ca ONAS, Libération nee na jëwriñ bi ñu dénk yoon ak yoonal digge nañu rek dina ci su ubbi ab l'enquête. Moom Ousmane Diagne ne enquête bi day rek daal di soxal lépp loo xam ni xew na ci coow loolu ngir lépp nag mën cee leer. Ba tey rek Libération moo ngi ñuy xamal ni lépp li tukkee ci enquête bi nga xam ni moo soxal ci faat bakkan bi ñu faat Mama Aïssa Ndong, li ko dooree ci réer bi nga xam ni réeroon na ko te mu jóge woon boutique ak xaritam ba ñu koy gis mu faatu ci canal bi, jaaree ko ci image caméra surveillance yi, lépp enquête bi leeral na ko. Famara Ndong di papaam nee na li ko leer ba leer mooy doomam di Aïssa dañu ko forcé dugal ko fee ci canal ba, gannaaw nag njort yu rëy yi nga xam ni am nañu ko si ñaari yoon yu ñu ko déglu ak ay témoignage. Xaritam bi am 16 at defeere nañu ko ca parquet ba niki démb, di ko toppee nag li nga xam ni moo di meurtre. Te tey ci talaata ji la ñuy leeral ay mbiram ngir xam nag nu yoon di def ak moom. Ñu ndar keppe li ci yéenekaay yi, ma deew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen.